Asalaamaaleykum les patriotes, maa leen nuyu di leen ziar. Seen frère la Cheikh Anne. Tey mooy le 28 juillet 2026. Ma ñëw nag ci sama frère patriote yi ñu jàpp di Làmmeñu Daaru Njaay Touba ak ki nga xam ne mooy Oustaz Cheikh.
Naby Vision.
Message bi may ñëw jàll leen ni nag, maa ngi ñaan patriote yëpp ngeen fexe ba dégloo ko xel ak te bañ ko dégloo xol, ba pare partagé ko ba président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye jot ko. Ndax man du may bëgg sax di tudd turam si vidéo yi may def, parce que dama pare si moom. Waaye nag dama koy laaye biir boo xam ne nekkul dama koy wax naan ko ay delloo si sa xel, parce que yow dem nga te dootoo ñëw te ñun soxlaatuñu la. Waaye nag dama lay fàttali, di la ñaan, di la ñaanal sa nguur gi nga fexe ba bu si bakkan rot, ñun ñu la koy liimal. Yow man de jàpp naa ne mérito woo li nga xam ne ay ñaawteef la nit ñi def ko si bakkan yu rot, bañ leen koy bañ ba tey ñuy daw di làqatu di wër àdduna bi, ndax bakkan waratu rot te yow waroon nangu benn bakkan rot sa nguur gi. Li indi bakkan rot nag, yaa ngi commencé xàll yoon woowu noonu. Mooy lan? Mooy di jàpp di tëj, parce que ki ngay jàpp di ko tëj day dem ba benn instant yow dootoo jàpp, parce que ñooñu duñu faale kaso. Léegi lan ngay def? Rey moo siy topp. Te loolu man yéenewuma la ko. Dañuy politique nag, ànd nga ak ñun ñuy naxante ba yegsi ba jox la nga daal nañu voilà dàq ñu sa àll ba comme ni nga ko defee, jëli ña nga xam ne la taxoon ñu doon xeex, nga jëli ñooñu ñëpp àndaat ak ñoom ñoo ñu wuyu si la. Loolu bu la tiitalul rek yow dootoo tiit. Loolu moom du ma la si woon ne delloo si sa xel, parce que li nga si def mënatoo sa dellu ginnaaw. Waaye ñii nga jàpp nii, dama lay fàttali rek tuuti si Macky Sall. Macky Sall 2012 mu toogee, dafa am ñu daan dem si télé yi, buñ daan bu ñuy wax duñu wax président Macky Sall, dañ naan Macky Sall, Macky Sall. Ay nitam ak moom si boppam di mujj di aalu si lan moo tax ñii, maanaam lan moo tax duñu wax président. Muy am haine si ñooñu ne ñooñu dañ ko war a wax président parce que mooy président. Mais président Yàlla dogal na ko keroog bañ la votelee nga nekk président, mais mu commencé di jàpp ay wax yoo xam ne mun na ko baale, ay wax yoo xam ne même yow wax yi ñii nga jàpp tey li ñu la wax mën nga leen ko baal, mën nga leen ko baal te du la wàññi dara. Mais boo demee bay jàppee, day dem ba ñi ngay jàpp, maanaam yow, maanaam dañuy dugg génnaat waxaat lu raw lañ waxoon, wala ñu bëree bëri bëri di wax lañ waxoon bañ jàpp leen. Léegi nag la siy mujj tege mooy dañ maanaam yow da nga naan non, léegi ñii faale wuñ kaso naa rey. Te wax dëgg fa Yàlla, man gëm naa ne yow bëggoo bakkan rot, ndax si biir xeex bi am na ku mës a ñëw sa kër ngay mettitlu xeex bi nit ñi niñ siy deewee. Kon yaakaar naa ne bëggoo nit dee si xeex bi fii ñu jëm ak yow, ñu nit bëgguñu ko. Ndax gis nga président Ousmane Sonko, message am toujours li muy wax patriote yi: dal leen, xam leen li ngeen di wax, bu leen saraxe seen bopp.
Naby Vision.
Danañ yegg fañ jëm, orienté ñu si jaayam carte bi, orienté si ñu jëli carte électeur, ñu dem bindu ci. Ousmane Sonko si loolu rek la nekk. Kon ak provocation yi ngay def yëpp, ñun ñu ngi koy moytu. Kon yow moytul sa bopp, président de la République, si ñaawteef yi fi amoon bu mu amaat. Xale bu ndaw nga bu am carrière, bu am avenir, doonoo ku ñuy ñaanal njëkk, parce que ñi nga xam ñu la mën a taxawu, ñu la mën a xeexal comme politiciens yi fi nekkoon, amoo si benn. Boo toog yu wéet déglu sama message bi, yow rek ak Yàlla, amoo nit boobu. Mun nga def politique nag, ut ay militant, créer sa parti comme ni nga ko defee, doxalal, am nga si droit, réew mi kenn moomu ko. Waaye bul yegg si rey mukk. Jàpp tëj mooy indi jàpp rey, parce que ki ngay tëj, boo demee ba boo ko tëjee, bu subaa bu ko génnee wax leneen, fa ngay mujjee rek mooy ñiy jàpp ñooy dem ba sonn di def yoo xam ne lépp sa kaw lay kopp si waat. Maa ngi lay wax nga bàyyi Làmmeñu Daaru Njaay Touba ak ñi mel ni ñoom ñëpp, ñu dem ñibbi seen kër. Ay ñoom Ahmed Ndiaye Sonko, ñëpp ñi nga xam ne yaa leen di jàpp di dugal si kaso bi, parce que li nga leen di jàppee mën nga leen si baal. Gis nga ñi doon dox naan la ñi, gis nga boo toppee ñi la sës daw di la utsi, utsi wuñ la ndax dañ la gëm, ndax li nga def njuumte gënu koo rëy. Ku la si fekk si du ku baax, ndax ak njuumte la. Te ki la si war a fekk, ki la si war a fekk si rek encouragé la si, yow da nga war a xool kii ku mu doon. Maa ngi lay ñaan nga delloo si sa xel te bàyyi ñi ñu ñibbi seen kër yi, ñibbi seen kër yi, ñu xeex politiquement, ñu dem si xeex. Pexe yi ngay teg yëpp sénégalais yi xam nañ ko, waaye bu si rey bokk. Président Ousmane Sonko nag, li mu wax militants yi, yéen militants yi war ngeen a focus si li mu leen wax. Thank you boss, I got you. Li président Ousmane Sonko wax militants yi, ñun ñëpp dañ si war a focus te nekk si mooy lan? Mu ne ñu nekk leen si bindu mi, Nekk leen si jëli carte électeur yi, nekk leen si li nga xamante ni mooy l'essentiel bi. Bu ñu wuyu provocation bi nga xam ne ñu koy def, ala kulli aal kenn mënuñoo tere yegg fu ñu jëm, parce que mënoo jiite peuple bi yëpp ñu bëgg la ba pare yow nga nekk président Assemblée nationale, maanaam deuxième personnalité bi nga xam ne moo nekk si réew mi, maanaam daanaka téye nga lépp, jaar fépp fu politique di jaar. Kooku noonu tuuti moo dese nga yegg. Buñ ko yàq, ñun les militants, message bii muy jàllale nañ si jàpp, nekk si dëgg la. Xol yi neexul, mais nag gis nga bépp combat boo gagné da nga ciy dem ak xel ak maîtriser sa bopp. Boo defee vidéo sax, bala nga ko publier, nga seetaan ko, xool li si njuumte nga dindi ko. Mais gis nga boo toppee ñi nga xam dañ laan non, war nga wax si lii, war nga wax si lii, dañ lay sànq. Te boo demee kaso du ñu ñëw. Ragaluloo leen kaso de, ragal loowu ma leen kaso, mais booy dugg kaso na nga fexe boo duggee kaso ku la fa fekk ne la yow gaynde nga, lii waroo si dem kaso. Kon ñun ñëpp nañ nekk si loolu. Bu ñuy dugg kaso daal, nañ fexe bañ nañ lii ñu duggee kaso nii waruñu fa demee kaso. Lii ñu dee it, boo dee si dara dee si, nañ fexe lu ku la fekk ne lii nga dee da nga see war a dee. Te xeex pour Sénégal soppeeku, loolu ku si dee àjjana nga jëm, parce que jihaad la, xeex pour sa réew. Mu ngi mel ni soldat bi xeex fu nekk bu xeex jógee. Kon maa ngi ñaan président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye nga bàyyi ñoom Làmmiñu Daaru, Njaay Touba, Oustaz Thiep, ñu ñibbi waat seen kër. Yéen ñi nga xam yéen si biti, ngeen bàyyi xel message bi ma leen wax. Mën ngeen a communiquer te du ngeen def yenn erreur yi, ndax loolu la ñu proche di moytuloo. Ñun ñi ñëpp, ku ci dem kaso, ñëpp ay nekk si coono ba si président Ousmane Sonko. Coono boobu nag nañ ñaan Yàlla teggil ko suñu bopp, teggil ko pros. Salaamaaleykum.
Nee na ki nga xam ne mooy Lamine Daaru, Oustaz Thiep ak Ndiaye Touba dañ leen a jàpp. Léegi nag ma gis yenn patriote yi: waaw, bàyyi leen maye tànk nangam ak nangam. Gis ngeen fii maye tànk amu fi. Bassirou Diomaye Faye moom meram meram di jàpp patriote yi, loolu képp la. Fii maye tànk amu fi, parce que man ñoom ñett ñëpp dama leen di déglu seen vidéo yi, gis ma fi lenn lan wax loo xam ne war naa tax ñu mën leen jàpp. Defuñu ko. Problème bi lenn rek la: Bassirou Diomaye Faye moo mer ci week-end bi, te il faut mu fay ko ci patriote yi, parce que lii la Macky Sall daan def, te Bassirou Diomaye Faye doxali na Macky Sall la yor. Parce que vidéo bi ñuy wax ne moo tax ñu jàpp leen, boobu def nañ ko depuis Daaru Muxti, te waxuñ fa dara lu garaaw. Li ñu ko wax leen képp la mooy dañuy ñaanal traître bi. Ñoom nag li ñu ñaan ndax baax na ak baaxul, loolu seen problème la. En tout cas daal ay ñaan lañ wax, te traître bi lan ñaanal. Ah, léegi moom dafa accepté ne mooy traître bi, ndax dafa nangu ne moom mooy traître bi nekk Sénégal. Loolu si def koo nangu, loolu problème am la. Deuxièmement mooy fii Asura Fallu nee na fi sa lëy male ñu ñëw jàpp ko. Bassirou Diomaye Faye kañ la tudd sa lëy male? Kon nag Bassirou Diomaye Faye, c'est bon, ngeen xam ne tollu nañ fi Macky Sall tollu woon, koo xam ne bu takkee bracelet Pastef sax wala nga yor photo Ousmane Sonko sa portable bu ñëw jàpp la. Loolu Bassirou Diomaye Faye dafa toll. Bassirou Diomaye Faye bu amee lu ko naq, parce que bërki démb dafa am lu ko naqari, mooy weekend bi. Weekend bi nag daa tàng ci moom de, daa mer képp, muy seet ndax nan lay tàngalee xolu Ousmane Sonko ak xolu patriote yi. Loolu képp a tax mu jàpp ji ña kii ñoom Lamine Daaru, du leneen. Parce que nag weekend bi dafa tàng ci moom jër ne Ousmane Sonko dafa nekk di dëbb Saalum, daa njëkkee baat ñi dëbb fa Khombole ak yépp, dem ba Saalum dëbb ko bu mokk rumbux. Moom mu ñëw naan mu ngi tegi parti, mu jiw lu dul ci ay ñaaw, mu jëlee fa torox taane, jógee fa dem Touba ñu toroxal ko fa. Loolu moo ko naqari. Léegi nag mu ne la ko fayu ci patriote yi. Loolu képp a tax mu yeewu jàpp ji leen de. Parce que nag c'est des vidéos boobu la bi ñu ko defee yaa gën a depuis Daaru Muxti. Lu tax jàppiwu leen boobu? Lu tax mu xaar ba léegi di leen jàpp? Mooy que ne léegi leen na c'est bon, ngeen xam ne stratégie bii lay teg. Heure bu Seydina Ousmane Sonko génne dëbb réew mi, c'est bon, ngeen xam ne waa ji dana fexe ba jàpp kenn ci patriote yi, ndax Ousmane Sonko am na ko naqari, ndax patriote yi am na leen naqari. Ñun nag dara mënuñoo naqari ci loola. Kum ci jàpp it danga ko bàyyi. Asura Fall mi ma jàppoon bàyyee na ko par force. Kum ci jàpp tamit dana la bàyyi nga ñibbi, te bu la bàyyee nga ñibbi, li nga continuer li nga daan wax ngay continuer di wax. Mënut a tere nit ñi wax seen xalaat ci réew mi. Bu defee lu jaadu, mënut a tere nit ñi wax ci seen xalaat. Li ñuy bañ mooy ku saaga, ku wax loo xam ne waxut ak lu jaaduwut. Lii la ñuy président Ousmane Sonko di tere. Ah, waaye nag kantaan ak di wax suñu xalaat ci réew mi, danañ ko wax. Moom bu defee lu jaadu danañ ko wax, parce que tamit mu teg ci ne léegi ab chef de parti la fay politique, ñu ne dañuy politique, li ñu bëgg a wax ñu koy wax. Kon nag Bassirou Diomaye Faye, préparé sa intimidation yi du jàll. Macky Sall moo la gënoon wax fuuf, te dañoo jàmbaarloon ak moom. Lamine Daaru ñi ngeen di wax li ñuy def xam nañ ko, xam nañ li leen ci mën a fekk, parce que xam nañ ku tàng xol gi ci lu mu nekk, te heure bu xolam tàngee mën a tàngal xol ñi. Ñun mënoo tàngal suñu xol. Sa tàngatu xol daa ko wéetoo, daa ko yendoo, daa ko fanaanoo. Ñun mënoo tàngal suñu xol. Ñi ngay jàpp da nga leen génne après, incha Allah rabbi, te danañ continuer nekk ci li nekkoon bu soobee Yàlla. Kon nag patriote yi, du ma fi gis kenn ko fi wane benn faiblesse. Ñun feebaluñ ci kanamu waa ji, feebaluñ ko gën a Macky Sall laa ko gënoon wax xatt ci feebaluñ woon ci kanamam. Kon nag Bassirou Diomaye Faye, bu fi kenn wane benn patriote bu mu fi wane faiblesse ci kanamam, di ko may sax tuuti mbégte. Kii da ngeen kaa war heure bu defee sax loo leen métti, da ngeen kaa war a génn di ko siñ ko reetaan, xol bi di gën a bon, parce que moom loolu lay bañ. Patriote bu ree, patriote bu kontaan, Suñu jiit ree kontaan, loolu lay bañ te dana dee nag. Chaque jour loolu lañ koy wan. Daañu ree, daañu kontaan, daañu bég. Boo jàppoon 100 patriote sax du tere ñu won la suñu bégte, suñu kontaan, te xam ne suba par force mënoo leen dëkkal ci kaso yi, da nga leen di bàyyi ñu génn, te buñ génnee continuer ci li nekkoon, insha Allah rabbi. Benn patriote bu fi wane ne kii may na tànk, kaa may na tànk, kenn mayul tànk.
Naby Vision.
Macky Sall mu tolloo ci fii Bassirou Diomaye Faye toll nii, ku takk bracelet Pastef mu jàppale, ku yor photo Ousmane Sonko sa photo mu jàppale. Foofu la Bassirou Diomaye Faye toll. Ku defu, ku defut, patriote bu yëngatu, c'est ba nga xam ne mën na la jàpp à tout moment. Même yéen ñii di fi taxaw ne ñoom Lamine Daara dañoo may tànk, yéen ñooñu ci boppam Bassirou Diomaye Faye mën na leen jàpp te defoo leen dara. Kon nag arrêté leen saa képp ku ci jàpp ci ñun, nan ko nan ñëw def suñ solidarité. Ñu ngi leen di jàppale parce que defoo leen dara. Yow Lamine Daara, Oustaz Thiep, Ndiaye Touba, ñun patriote yëpp ñu ngi leen di jàppale parce que defoo leen dara.